Réew mi bañ naa, dootuñu nangu kenn jaay nu. Réew mi bañ naa déet, réew mi bañ naa déedéet, dootuñu fi nangu buumu jaam.
Complété par le code électoral. Lan la ci Sadikh Top xam? Nada. Ngeen di ko déglu parce que yéen ci seen bopp du ngeen ay nit. Su ma leen ko waxee ngeen mer, parce que du ngeen dem fi ngeen war a dégloo, du ngeen déglu ñi ngeen war a déglu, parce que amu leen xam-xam, ay lappata ngeen yéen. Weteñ, weteñ, gis nga weteñ ni muy fekkee taatu fas bu na ñëpp dem ca taatu fas wa nag di ko matt di mu ci deretam. Yéen ay weteñ ngeen. Ñu ëpp ñu topp Ousmane Sonko ay weteñ, taatu fas la ñuy bañ a gis ak taatu mbaam ak taatu xar, ne ca pegg nag agrippé wu ca ak seen i we, dugal seen i trompe di bëtt taatu weñ wa di muucu deret di lekk. Yéen ñu ci ëpp du ngeen dox ci xam-xam, ku leen ko wax ngeen saaga ko ndey. Ay weteñ ngeen, weteñ. Vous êtes des ignorants mais de première heure. Ku leen ko wax dafa prétentieux, wax bi dafa naqari, daf ñuy saaga ndey, ki dafa réew, waxam dafa la maa tey.
Ousmane Sonko nag, ñun dëgg lañ àndeek moom, waaye nit boo koy waxal baax baaxam, bu yàggee ñu foog ni da nga koy way. Nit boo koy waxal ay baax baaxam, su yàggee ñu foog ni da nga koy way. Ñun wayuñu kenn. May waxaat suñu biir les patriotes, waxuma nag les pastefiens, parce que dafa am ñoo xam ne Pastef la ñu bokk, di wax ci turu Pastef, di jëf ci turu Pastef. Ñooñu man waxuma leen, mais maa ngi wax ñi nga xamante ni ñooy ay patriotes, ñi doon ay jullit, ñi doon chrétien, ñi doon tijaan, ñi doon laayeen, ñi doon murit, ñi doon xaadar, ñi doon ay ibaadu. Man ñooñu laa bëgg a waxtaanal tey. Kenn ku ne ce sens de la responsabilité ak man ni ma gisee sunu ànd bi. Kenn bañ a nekk dictature par rapport ak li ngay doxalee, wala kenn bañ a foog ni yow ni nga nekkee wala ni nga jàppee mbir mi noonu la ko keneen war a jàppee. Loolu tam bëgg naa cee waxtaan, parce que at mu bees la, il faut ñu def ay càmbar. Parce que li tax ma ciy wax, dama ciy gis ay raisons yu bëri. Dañuy attaquante suñu biir sax des fois, parce que kenn ku nekk bëgg nga sa moroom na muy waxee wala na muy gisee wala na muy jàppee projet bi wala na muy xeexee, nga ko ci jubbanti, ngeen jàppante si. Lu jaadu la, waaye dafa war a nekk lu objectif. Ndax dama am benn live bu ma partagé ak suma grand Akhenaton, mais gis naa ni déggoo amu ci. Man la Akhenaton ci, maa ngi nuyuwaat sama jigéen Pël bu Sonko, moo ñu invité ci live ak ki nga xam ne mooy Saa Wolof ak ñu bëri. Mais gis naa ni dañuy ragal débat contradictoire entre ñun, ba day indi frustration wala mer, ba gis naa ay gedd di ci am, merante am ci. Mais gis naa ni loolu war na mën a ñàkk. Man loolu laa jàpp, war na mën a ñàkk. Léegi nag damay ñëw ci li ma wax ni dem ci weccaay Akhenaton, mu xaw cee mer, te dama ko koy waxaat. Peuple kenn du ko forcer, on ne peut pas avoir raison sur benn peuple. Macky Sall loolu lay jéem di jéem a am raison ci peuple sénégalais. Peuple lu mu wax loolu la, peuple lu mu gis loolu la, peuple népp lu mu àndandoo def ko, parce que peuple mooy mbooloo bu jug. Bokkuñu fu ñu jugee, bokkuñu fu ñu dëkk, ñu jug gisandoo benn affaire, defandoo benn affaire. Mu ngi mel ni ñu gars yi jugandoo sonkoriser buntu kër Modou Lo, libéré Sonko. Loolu kenn wax ko sa moroom, c'est pas préparé. Kooku munoo am dëgg ci moom. Kon jug leen ngeen xeex. Da ngeen a yambar, ay làpptoo ngeen, da ngeen a ñàkk fayda, da ngeen a nangam. Pour man kuy yàq moo koy wax, pour man ku xamul moo koy wax. Lu tax ñu choisir Diomaye Faye? Mais loolu laa la wax ci live bi nga mer. Lu tax ñu Diomaye Faye mooy ñun faalewuñ Diomaye Faye, ñun Ousmane Sonko lañ tal, moom la ñu kii. Mais ma ne la Diomaye mooy Ousmane, Ousmane mooy Diomaye. Te munoo nekk ci benn mbir, yow bokkoo ci instance de décision yi, parti bi di daje di jël seeni décision, majorité parti bi ànd ci. Yow nga yow pour la démocratie sax, yow même boo ci àndul, da ngaa war a plier wu ci décision boobu. Loolu mooy nite. Mais décision bu ma àndul man Akhenaton, man damay génn des taal sama téléphone, des sama live di attaquer ñu jël décision boobu, te attaquer ñi nga xam ne ñu ngi taxaw gis ni option wu xeex nekkul solution. Comme yow ni nga gisee ni génn xeex ak Macky Sall moom mooy solution, ma ànd si ak yow. Man damaa jàpp ne Macky Sall jikkoy mbaam sëf la yor, ndullu lay dégg. Waaye est-ce que tu as les outils pour le faire, pour jàkkaarloo ak moom, pour am ci ndam? Da ngay dem xeex ak moom aveuglement, ñu jàppaat ci ay nit, rey ci ay nit, tëj ci prison, te du tee Ousmane Sonko nekk ci kaso bi, du tee yow li nga bëgg nga am ko. Boo xoolee option yëpp, xam ne option bii may demee mënatul dem wala mënatul sotti, wala peuple bi man musuma leen mën a génnee. Mars 2021 yow defoo live ne peuple bi génn leen xeex, te génn nañ xeex. Juin 2023 bi génn nañ xeex.
Kon peuple buy génn, kenn du ko préparer. On ne prépare pas une révolution. Peuple bi ñooy jugal seen bopp spontanément, parce que kaay ko xamal la, Pastef nekkul parti. Pastef moom mooy xeex ak état pour am ci ndam. Peuple sénégalais ñooy jug gis ne lii injustice la, ñu xeexal ko seen bopp. Mais kan moo mën a forcer peuple? Ban leader Pastef moo mën a forcer peuple bi ñu génn xeex? Da nga leen di saaga, daal di frustré sénégalais yi, génn leen xeex. Non, sénégalais yi bu ñuy génn, du man maa koy wax, du Amadou Ba moo koy wax bu Pastef, du Ngagne Demba Touré, du yow. Peuple bi ñooy jug agal seen bopp, jël seen destin en main. Mais nag Pastef mënul xeex ak état bi. Te boo yaakaaree ni manifestation yeeg ak révolution yi doon am fii nii, nga yaakaar ni boo yaakaar ni waa Pastef yi ñoo jóg ñoom kese, ñu bokk Pastef, ñu nangu ni Pastef lañ bokk di xeex, mais yëgu loolu xew. Peuple sénégalais bi ñooy jóg, te peuple kenn du ko forcer. Kon suñu jëlee ay décision, waa Pastef jël ko. Xam nga man bokkuma Pastef, te yow tamit yaakaar naa ni bokkoo Pastef. Li ñu mën a def mooy wax suñu xalaat, mais waruñu attaquer décision bi ba mu jaral ñu ñu nekk en désaccord, en contre-pied ak ñoom, te ñoom ñoo am instance su jël décision, parce que seen parti la, ñoom ñoo xam seeni mbootu biir nekk. Kon man lii laa lay wax Akhenaton, sa forme de xeex nag sama yoon nekku ci, mais ànduma ci ay làpptoo ngeen, waroo leen gëm kii, waroo leen gëm kii. Non, man du ma def loolu, man du ma def loolu. Man dinaa ne ah, fee bii dinaa ko wax, kenn mënu maa tee wax fee. Mooy lii am na ci dëkk bi, diw mii ku nii la comporté woon, diw mii nii la comporté, nii laa ko jàngatee ci yar ak ci teggin, kenn du ma ko teree wax. Mais du ma wax kenn bu mu gëm kii, bu mu topp kii, bu mu kii kii, wala may wax ay météo kii yéen a ngi koy gëm waaye lekkoon na fii lii, wala saaga na fii, wala dëkkoon na fii ak jigéen. Man yooyu sama yoon newu ci. Man ay fait laay wax, j'analyse des faits boo xam ne ci pouvoir bi la, ci pouvoir spirituel bi la, wala ci pouvoir temporel bi la, ci religion bi la, ci tarixa yi la, wala ci fait bu fi am boo xam ne laal na société bi te am na njariñ askan bi, wala boog dëgg la goo xam ne nit ñi ñu ngi koy ragal a wax te mu doon dëgg gu ñu mën a jëriñ, ma yëkkati samay kàddu wax ko. Parce que mënumaa yem ak sénégalais yi nekk biir Sénégal, parce que ñooñu am na ci loo xam ne mënuñu koo wax te duñu ko wax. Ñëwuma fii pour di toog li gars yi di mën a wax di ko wax ba pare ma di ci jaar. Damay seet dëgg gi nga xamante ni bokk na ci li ñu tee dem, ñenn ñi ragal koo wax ndax bañ ku leen mere, wala bañ ku leen toroxal, wala bañ ku leen def comme man nuñ ma def génnee ma Sénégal. Loolu laay ñëw di wax, mooy fi gars yi war a duut seen baaraam te duutuñu ko, foofu laa koy duut ci yar ak ci teggin, ku mu neex ak ku mu naqari. Kon divergence d'idées nañ ko nangulante, parce que nit day bokk ak nit ndey ak baay, ngeen bokk kër, ci dépense su kër gi nu ñu koy joxee ak nu ñu koy organiser mbiru kër yi, ngeen werante ci, mais bañante woo leen. Moom laay wax waa Pastef yi, wala boog ñi nga xam ñoo ngi défendre projet bi: bu leen rusa werante, bu leen rusa wóotante gis-gis, waaye na ngeen nangulante. Su dëgg amee wala majorité bi mu jëm, ñu ànd fa. Man lii laa la wax, grand Akhenaton. Mais démystifier les gens, insulter l'intelligence des gens, tuutil nit yi naan kii ku xalaatewul ni nga bëgg dafa dof, dafa manqué, wala dafa il n'est pas réfléchi, wala kenn xamu ko, jéem a loolu, c'est pas bon. Wala boog man gars yi ni ma gisee gars yi defee wuñ ko, dañoo trahir Ousmane Sonko. Yenn discours yoo xamante ni discours de tàggale wante la, te nit du toog ci kaw der di jëw yàpp. Ousmane Sonko nag, ñun dëgg lañ àndeek moom, waaye nit boo koy waxali baax baaxam, bu yàggee ñu foog ni da nga koy way. Nit boo koy waxal ay baax baaxam, su yàggee ñu foog ni da nga koy way. Ñun wayuñu kenn, mais dëgg moom fu ñu ko fekk dinañ ko wax. Te Ousmane liñ koy teg ak li mu fi jëf mu ngi ne fàng ci réew mi, dañu koy wax. Bu yàggee nag ñu ne dañ koy way, waaye bu ñu neexee way ko. Kon man lii laay wootee te ci lii laa nekk, mooy jeunesse bi, ils ont déjà pris conscience que ni kenn mënatu leen détourner, waaye war nañ am nañ fi droit loisir, parce que Sénégal dafa metti, am nañ dem seetaan làmb, bëggal seen xel tuuti, waaye xam nañ li leen war, xam nañ li leen metti. Injustice bi ñu leen teg yëg nañ ko, injustice bi ñuy teg ci kaw Ousmane Sonko yëg nañ ko. Loolu message bu fort la boo xam ne askan bi nañ ko xamal seen bopp, ñu jiite xam ni làmb jeeg lu mu mënti doon mënatul détourner objectifu sénégalais yi. Parce que événement yu toll nii bu musaana am, kenn du wax benn politique, kenn ñemewul tudd dara, organiser dara. Veillu combat wu Modou Lo ak Boy Niang, veillu combat bi, combat royal, ci la Pastef organisé woon investiture am, war koo def biir Parcelle, fa mbër mi dëkk, fa leader Benno Bokk Yaakaar bi dëkk. Te loolu kenn ñemewu ko woon. Bu làmb di musaan ñëw, sa programme yëpp ngay aj, ndax loo fi def gars yi duñ la faale, làmb ji la ñuy tal. Mais sénégalais yi, làmb day am, ñun teewul ñu continuer ci focus bi ñu nekk. Kon loolu wane na ni même làmb ji état bi doon jël bu ko def benn genre muurukaay ay jafe-jafeem, Nit ñi léegi loolu teewatu leen wax ci jafe-jafe askan bi, teewatu leen focus ci li doxul ci réew mi, teewatu leen focus ci seeni ñaawteef yi. Kon loolu objectif la bu ñu atteindre ba pare. Kon attaquer làmb ak ay yooyu yëpp amatul sens, parce que jeunesse bi wan nañu ñun dañuy suivre làmb, waaye teewu ñoo topp suñu réew nu muy doxee. Te nguur gi dañu bëggoon rek nga suivre làmb ji, topp Modou Lo, Balla Gaye, fàtte problème mu réew mi, fàtte jafe-jafe réew mi, fàtte li say l'essentiel, ñuy lor askan bi nga noppi ci. Mais askan bi war na leen ñun ñoo ngi ci làmb, waaye lépp lu doxul ci askan bi dañ koy mettitlu à travers sax ci làmb boobu ñu nekk. Moo waral tey la libération, sonkorisation bi nga xam ne def nañ ko fële. Kon divergence boobu foofu laa bëggoon waxee ci par rapport ak làmb ji ak yenn ñi xam ne ñoo ngi défendre projet bi wala ñu ngi nekk Pastef. Des fois ñu bëgg a forcer seen bopp ni dañoo war a déggoo force. Bu ñu xawee werante tuuti sax foog ni waruñoo werante. War nañu werante, waaye dañuy war a nangulante. Bu ñu demee ba gis dëgg bi, war nañu werante, waaye su majorité bi àndee ci benn mbir, grand Akhenaton, ñu xam ni tey Ousmane Sonko, yaa ngi ma ne Diomaye Faye mooy seen candidat. Ma ni ko mais yow, benn leaderu parti Pastef taxawul ne Diomaye Faye mooy candidat bi. Dafa ne Diomaye Faye la Ousmane Sonko ak bureau parti bi tànn pour mu dem récolter parrainage. Ànduloo ci, am nga ci parfaitement raison, mais n'attaque pas Diomaye Faye, n'attaque pas les gens qui ont pris cette décision bay wax ni dañu trahir Sonko, dañ ko kii, dañ ko warak, dañ ko nii, wala askan bi dañoo trahir Sonko, di wax lu nekk askan bi. Mais askan kenn du ko saaga, askan kenn du am dëgg ci moom, askan kenn mënul am raison ci moom. Askan da ngay naxante ak moom, askan da nga koy éveiller, askan da nga koy booster à travers ay jàmbaaram yu su musoon jaar, ay histoire yu ñëw. Man loolu laa gëm. Man dama gëm ni révolution mooy changer Sénégal, mais sama gëm-gëm boobu mënu ma ko transmettre d'un seul coup si askan bi, parce que askan bi man gënuma leen, mënuma leen xam, mënuma leen forcer li ma gëm, gënuma leen intelligent. Mais Akhenaton, tu essayes de faire que yow da ngaa war a forcer askan bi li nga bëgg askan wi def ko. Non, askan dañ koy ñaax, dañ koy ñaax, dañ koy kañ, dañ koy pousse vers l'essentiel, dañ koy waxal, dañ koy booster, waaye kenn du ko frustrer, kenn du ko forcer. Yee, man lii laay wax: kenn du toog ci kaw der di jëw yàpp. Munoo ne man damay défendre projet bi, damay défendre Ousmane Sonko, waaye damay wax lu koy yàq parce que damaa àndul ci décision bu ñu jël, man d'accorduma ko. Wala décision bi bu ñu demee ba jël ko, mu leer na ne askan wi ànd nañ ci, plié wu nañ ci, mais yow tu da nga war a plié wu, parce que loolu mooy démocratie. Mais di attaquer, di attaquer, di attaquer du am sens. Man lii laa la wax, nga may bañ a déglu, mais lii moom moo am. Te boo toogee war nga xam ne moo am. Divergence d'idées moo àdduna ñoo ànd, pensée unique amul, mais il faut accepter la majorité lu ñu jàpp ni mooy loolu. Mais forcer askan, forcer gars yi ci décision bu ñu jël te yow bokkoo ci parti bi, bokkoo ci bureau politique bi, gars yi bu ñuy toogee ba di, mais lii ñuy def nii xeex la. Xeex dafa bëri fànn. Yow li ngay def noonu xeex la à ton niveau, mooy toog di dénoncer. Noonu ngay xeexee, c'est à ton niveau. Kii wàcc ci terrain bi tamit noonu lay xeexee. Yow mi def à visage découvert comme ñun ñi toog di wax, ñu ngi xeex. Ñoom El Malick mi ñu takkal bracelet, ñu nekk ci terrain bi tey justice, nga gis tey Ciré Clédor, nga gis tey Ngagne Demba Touré, keneen ak keneen. Li ñuy def nii forme de lutte la. Askan wi li ñu def buntu kër Modou Lo xeex la, xeex la. Kon boo nee askan bi xeexuñu, da nga naan ci nan la ñuy xeexee? Est-ce que changé wuñ méthode xeex? Waaye ba tey ñu ngi xeex. Non, on n'a jamais abandonné Ousmane Sonko, on n'a jamais baissé les bras et duñ ko mus a def. Mais méthode bi nga bëgg askan bi xeexee, est-ce que approprié na ci jamono bi? Est-ce que askan bi pare nañ pour loolu ci jamono bi? Est-ce que instant bi loolu mën naa nekk ci jamono bi? Est-ce que sa wax ak sa saaga leen ak sa wax leen lu ñaaw dina tax loolu mën a am? Est-ce que ba muy am, est-ce que yow waxoon nga pour mu am? Dañoo jugandoo woon, askan wi gis ni lii c'est trop, c'est trop, ñu jugal seen bopp. Te loolu bu jotaatul nga bëgg ko forcer wala nga bëgg ko wax parce que da ngaa gëm ni loolu mooy ndam li, loolu moo war a indi ndam li, te loolu jotagul. Il faut réfléchir. Kon man fii laa ne, man li ma gëm mooy révolution li Sidi Lamine Niass waxoon, papa Sidi Lamine, yàlla yàlla yokki leeram. Sénégal yàgg-yàgg révolution. Mais ban révolution la wax? Révolution pacifique am na. Ban révolution la wax? Parce que révolution mu ngi commencé di am tey. Bu demee ba ndaw ñi, làmb yi ñu doon leen jéem a nelawalee, làmb ji la ñuy nekk naan di dénoncer li nga xam ne doxul ci réew mi. Mais loolu révolution la. Décision de justice yi di wàcc tey en faveur de Ousmane Sonko, révolution la. Xeex bii ñuy xeex ak Ousmane Macky Sall, mais révolution la. Mais ban façon nañ ko préserver? Li ñu jot a am nii muy ay acquis, ñu bañ ko xeeb, daal di uti ji leneen. Waaye li ñu am buñ ko xeeb, acquis yi ñu am nii ci xeex bi ñu nekk ak méthode bii ñuy xeexee, ñi koy xeex nañ leen jaajëfal te jaajëfal leen te tàccu leen. Ñi nekk di xeex méthode bii ñu nekkee actuellement, nañ leen jaajëfal te tàccu leen.
Ñu sàkku leneen li nga xamante ni yow jàpp nga ni mooy régler le problème ab une bonne fois. Man lii laa am lu may wax Akhenaton ak képp koo xam ni yaa ngi am gis-gis bii dem bay attaquer gars yi nekk ci mbir yi, di def di xeeb li ñuy def ba di leen attaquer, di attaquer askan bi ngir dañoo ni nga bëgg gars yi solution amee ko, ni nga bëgg mbir yi régler ko, régler wu ko noonu wala sotteegul. Loolu erreur mënu ko gën a rëy. Kon gars yi, lii moo nekkoon message de sensibilisation ak waxtaan par rapport ak li xew. Di jéggalu su fekkee am na lu ci dëng, di wax ngeen maximum de partage, di wax ngeen gën a abonné, ngeen jéggal ñu. Ah, jaa ngeen jëf.